Déjà chef gouvernement nekk ki nga xamante ne ni moom mooy xaritam bu mu doon àndal. Ndax xel yi mën naa dal par rapport ak yéen li taxoon ngeen di xeex ba samp ko tey mu nekk président de la République?
Bon, d'abord je rappelle que le collectif Ñoo Lank aussi, il faut que mu leer. Ñun dañ koy wax chaque jour, ñun suñu constance duñ ko revendiquer, mais sénégalais yi ñoo ñu ko delloo, parce que ñun bokk nañ ci seul mouvement citoyen yoo xamante ni ñi ngi fi boobu ba tey te dugguñ ci benn parti politique. Il faut que mu leer, Ñoo Lank àndul ak Pastef, àndul ak pouvoir. Gis nañ bi xeex bi Société civile lañ bokk.
Société civile.
Bi xeex bi taree dëgg, bëri na duñ jàmm, duñu ŋàññi kenn ñoo xamante ni il se réclamait mouvement citoyen wala société civile, dem ànd ak ay parti. Loolu seen droit la, ñoom ñoo ko def. Mais ñun dañoo constant ci li ñu nekkoon, parce que gëmuñu ni woon ñun dañoo gëmoon dañoo transcender parti, benn parti politique, wala dañoo transcender benn obédience politique, ba taxoon ñu taxaw fan ci askan. Askan boobu ñu taxawoon nag taxoon ñu gëmoon ni lépp ci askan lay dellu. Ñu teewluwaat suñu bopp, reteniraat suñu bopp anière, jàkkaarloog way ñiy ut boobu nag. Ba tey ñoom jaarale nañ ko ci yoon ba wax dëgg Yàlla lii am kii gañe gañe, ñu ñiy félicité félicité ko, ñiy gañe nag ñun dañu mën a wax ci ñoom parce que dañoo xamante ak ñoom, ñu doon suñu ay frères, ñu ànd ak ñoom ay lutte. Vraiment li ñu xam ci ñoom mooy ay nit ñoo xamante ni gëm bëgg nañ Sénégal. Loolu lañ xam ci ñoom. Ñi ñoo xam ci ñoom, mais gisaguñ ñu posé benn acte ci biñ leen falee ba tey boo xamante ni kat war naa wane loo xamante ni war nañ ci mën a duut baaraam. Mais ñun suñu position moo doon d'abord fi ñuy njëkkee mooy dafa am lu xew temps yi, il faut que ñu wax ko.
Lan ci?
Dafa am ñu ku bokk ci ñoom. Loolu ñun buñ ko waxul rek ay naafeq lañ. Dafa am
ñu bokk ci ñoom.
Ku bokk ci ñoom Def lu rëy loo xamante ni mënuñu ko bàyyi mu jàll.
Wala ku bokk ci ñoom. Kan la?
Muy un certain Azoura Fall bu génnee taxaw jàkkaarloog le président de tous les Sénégalais, saaga ko ndey. Foofu benn interpellation rek laay def. Ñun ak ñoom ñii muy Diomaye ak Sonko ñoo daan ànd di xeex injustice. Injustice boobu duñ nangu mu ñëwaat. Ku bokk ci ñoom la. Article 80 bu dalul ci moom dootul dal benn Sénégalais. Kon làq doom dóor doon day tàmbali. Keneen ku fi génn saaga jam Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kenn du ko def dara, parce que am na ko bokk ci ñoom saaga Bassirou, mu ngi ne fàng ne daj wax ju ñaaw, Sénégalais yëpp dégg ko, duñ ko nëpp nëppal mu jàll. Ñun dañ koy wax mu leer, parce que nekkuñu fi pour Bassirou Diomaye, nekkuñu fi pour Ousmane Sonko. Te lu ñu bañaloon Macky Sall duñ leen ko nangul. Te suñ ay su ñoom lañ gën a miinanteel ci lutte, mais luñ bañaloon Macky Sall duñ leen ko nangul. Am na lu xew loo xamante ni bu ko nit ñi nëpp nëppalee, ñun duñ ko nëpp nëppal, parce que ñun bi ñuy ànd benn détail ñoom mosuñu ko bàyyi, ñun mosuñu ko bàyyi. Dafa am ku bokk ñu ñoom daggal saaga ndey le président de la République. Loolu dafa war a am lu ci xew. Bu ci amul nag, bu yeboo ñu jël article 80 teg ko nële, te xam ne keneen ku fi saaga Bassirou Diomaye Faye ak foo mënti bokk, kenn du la def dara, parce que am na ku bokk ci ñoom def ko te kenn defu ko dara ba tey teguñu suñ bët. Loolu moom dañ koy wax mu leer. Beneen bi ci topp, ñun dañoo gëmaat beneen affaire. Gëm nañ ni jël nañ nguur, dañoo war a am ndimbalu sénégalais yi. Ndimbalu sénégalais yi mooy ci jàppandal, ci waxtaan, ci dox, parce que dégg nañ le président Bassirou Diomaye wax ko: tàll naa samay loxo ñëpp. Nit nag du da ngay nit day fal rek ngay féttarlu ci kawam, déedéet. Nee nañ kat ah ñun de gëm nañ benn affaire: Sénégal ngir mu dox ci waxtaan la war a doxee, ci jàmm la war a doxee, ci dal la war a doxee. Ñun en tout cas de notre côté, lépp loo xamante ni comme ni ñu ko defee woon ak le président Macky Sall, bim ñu wooyee woo yim ñu woo yëpp, dañoo dem toog ak moom. Waaye bi mu ñu wooyee woo yoo xam ne gëm nañ ni wooyi kat ñu jàpp nañ amalul njariñ askan, lettre bu mujj bi dañ ko delloo, dañ ko wax ni ñun kat gëmuñu ni waxtaan bi war nañ ci mën a bokk. Mais bi ñu wooyee ci lu mel ni ceeb, dund bu cher, dañu dem toog wax ak moom. Bi ñu fi ku mel ni Union européenne wooyee, dañu dem toog waxtaan ak ñoom ci ay jafe-jafe askanu Sénégal. Kon tey Bassirou Diomaye bu ñëwee wax loolu, te man maa toogoon pale ne président Macky Sall, il faut nga xam ni engrais yi nga xamante ni askan bi ñi ngi leen koy war a jox muy baykat yi jotuñu ci, en direct ñëpp di ko seetaan. Tey Bassirou bu ñëwee daan ne engrais yi baykat yi dañ ci war a jot, ñun loolu dañ koy rafetlu.
Sa xel dal na daal.
Suñu xel dal na, parce que ñun loolu ñoo ko waxoon le président bi nga xamante ni mooy le président sortant. Palais lañ ko waxee, jàkkaarloog moom ne ko gëm nañ ni pour mbay mii dox il faut engrais yi ñi ci war a jot jotuñu ji, parce que da ngay gis engrais au fond fin du Sénégal, baykat bi nga xamante ni moom amul bras long, te loolu dañ koy bàyyiwaale xel. Il faut que ñu bàyyi xel ci bras long. Dañoo dokk ci réew moo xamante ni yu sew yooyu mooy tax yooyu am.
Bras long mooy même facture courant sax bu ko Sénégalais bi di fay, il faut mu calculer comme fa xam keneen koo fa xam, wala nit bu jàngee ba am ay diplôme, keneen ki amul diplôme am bras long, am li nga xam ki nga xamante ni amul diplôme am ko. Loolu nag il faut ñu bàyyi ci xel ci Sénégal te wax ni loolu bu ko waxee ci engrais bi dañ ko ci sant di ko gërëm, parce que ñun ñoo mu njëkk a toog biir palais jàkkaarloo Macky Sall wax ko ne engrais yi day am détournement yoo xamante ni daf ñuy am ba ñi nga xamante ni ñooy baykat yi nga xamante mooy sénégalais yi duñ ci jot. Tey moom bu ñëwee taxaw réitéré la loolu en tant que président de la République, waaye en tant que koo xam dañ daan ànd di xeex, kon man damaa jàpp ni bàyyi na xel ñun lañ daan dox, bàyyi na xel ñun lañ daan wax.
Kon déjà discours am bu njëkk wax na ko, waaye tamit discours bi mu def ci 3 avril boobu la ñu gën a sax def focus. Yim ci wax bëri na, bokk na ci itam mooy lu jëm ci wàllu compte yi nga xamante ne nii dañ koy régler souvent, rawatina contrôle yi ñuy def. Mooy lépp lu ñu contrôler dañ koy teg ci kanamu ñëpp, ñëpp gis, ñëpp jot ci. Loolu bi nga ko déggee, xanaa sa xel war naa dal.
Bon, C'est très important parce que le problème qui se pose mooy ñun waxtaan yi mës a am ak nguur yëpp, déception ñun buñ ciy am, suivi la dul am, contrôle la dul am.
yow miy société civile. Mooy dañuy concevoir.
Voilà, waxtaan nañu nguur, waxtaan nañu nguur, def nañ ay commission, toog nañoo nguur, waxtaan nañ ba joxe suñu ay proposition. Après boo xoolee faay day am ci biir parce que manque de contrôle ak manque de suivi moo am. Moom nag bu ñëwee indi benn plan boo xamante ni dafa war a am suivi, ñun loolu dañuy toog xaar xool naka lañ koy tegee, bu amee mu gënal ñu. Primo, suñu xel day dal ci loolu. Secondo, am na loo xamante ni tamit dañ ko ciy xaar parce que xam nga.
Mooy lan?
Dafa am loo xamante ni il faut ñu waxante ko. Ku waxul dëgg wax naa fekk ñun dañ fi toogoon récemment, yaaxul dara ci affaire amnistie bi, ñu ne lii kat ñun lii d'accorduñ ci. Ñoom ñu ne d'accorduñ ci. Kon je pense que moom loolu war na ci wax parce que xam nga la moo tax d'accorduñ ci.
Lan moo tax?
Mënuñu fi nekk ñoom ñu nekkoon opposition, pouvoir nekk pouvoir, 80 sénégalais dee, ñu bëgg ko nëpp nëppal noonu. Il faut que am ku Sénégal bakkan yooyu bu doon benn la dañ ko war a leeral. Te rawatina ñoom avant ñoo jot nguur dañoo taxaw ne d'accorduñ ci amnistie. Yooyu bu amee day indi lañ bët mi ngi am wala kumpa am na te kumpa baaxul ci mbooloo, wala boog waxtaan am na wala am na deal boo xamante ni am na, yooyu la mën a indi. Ñun jàpp ñu ni loolu la sax, mais li ñu gëm mooy gëm nañ ni lu mel ni amnistie boobu lu ñu war a xoolaat la, parce que les 80 sénégalais yi nga xam dañoo ñàkk seen bakkan, man damaa gëm ni ñoom sax waruñu nangu mu jàllee noonu. Man loolu laa gëm. Te rawatina ñun ñoo toogoon ñu ne ñoom d'accorduñ ci, ñun d'accorduñ ci ba ñu organiser fii marche fii ci wetu stade Amitié ba wax ni ah ñun d'accorduñ ci lii amnistie bi, ñun d'accorduñ ci kat élection yi ñu war a randal. Kon loolu bu ci bokkoy nga fallu, lii jiitu mooy pour respecter sénégalais ak delloo sénégalais yi li ñu moom, que 80 sénégalais yi faatu nañ xool lii fu mu jugee, ñi ñu war a sanctionner ñu sanctionner leen. Il faut qu'on se dise la vérité. Dafa am yoo xamante ni mënuñu falu rek aussi fàtte ko, parce que dafa doon ay points yoo xamante ni ay points lu ay sénégalais xeex la ba ay bakkan rot ci.
Mais foofu Am pàtte mën na fay am, ndaxte ñoom déjà ñu ngi wax ne fi mu toll nii mbir yi du nekk ak fayantoo, mais day nekk loo xamante ne nii lu sénégalais yi soxla ñu teg ko ci table pour ñëpp xam.
loolu moom mooy dëgg. Waaw, mais xam nga bi loolu di am, ñoom ñoo nekkoon opposition.
Waaw.
Pouvoir bi fi jógee moo nekkoon pouvoir. Sénégal taxaw ci diggante bi, 80 sénégalais dee. Dama ne avant ñoo jot ci nguur gi, ñoom ñu taxaw dalal suñu xel nañu lii amnistie bi d'accorduñ ci.
Waaw.
Il faut que mu leer. Mais bu ñu faloo nii ci ñu jëkk a dégg, ah man day déggaguma ci luñ ku ci wax, ci ñu jëkk a dégg déggaguma ci. Te yooyu dafa waroon doon première chose yoo xamante ni dañ ko waroon wax régler ko, parce que dafa doon yoo xam ne bu jàllee ëllëg pire mën na am Sénégal, parce que ñoo koy def dañ naan même bu 100 personnes deewee tamit après politiciens yi dañuy waxtaan seen biir. C'est ça la réalité. Loolu moom mooy dëgg, warul jàll. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, man dama la koy wax mu leer, am na loo xamante ni boo ko bàyyee mu jàll, sànq li ma wax ci article 80 bi, boo ko bàyyee mu jàll, la demoon dana ñëwaat làq doom dóor doom, parce que moom moo fi am. Waaye boo bàyyee aussi tamit amnistie bi jàll, te nga toogoon bërki démb ne d'accord ci, sa coalition ne d'accorduñ ci, man gëm naa ni boo defee discours te waxoo ci, man gëm naa ni la lëndëm lëndëm mi ngi commencé am. Te loolu amul lu ko ëpp solo actuellement ci Sénégal. Man sama gëm-gëm la, parce que biñ koy wax ak léegi matagul un mois, te ñoom ñoo taxawoon ne d'accorduñ ci. Kon lan moo fi war a mën a changer ba ñu war ko mën a bàyyi noonu? Non, ah non non, du jàll. Beneen bi ci topp, mon frère, man je pense que tey Sénégal soxlaatuñu tension, te gis nañu le président Bassirou mi ngi demander apaisement ak jàmm. Ñu ngi doog a xam li jàmm di jariñ.
Réconciliation.
Ñu ngi doog a xam li jàmm di jariñ. Yàlla na jàmm yàgg, te ñun jàmm la ñuy ñaan ci Sénégal. Mais gënu daal ñun suñu gëm-gëm actuellement mooy himma traqué ak ñàkk a traqué, Sénégal, ku jël alalam, li Sonko waxoon daf ci am solo. Justice dafa war a am. Fayantoo moom mënul am, mais justice dafa war a am. Justice boobu nag tegaat nañ ko ci loxo yu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Képp ku jël dërëmu Sénégal, képp ku gëm ñaar jël ñaar dërëmu Sénégal, na ko fay. Waaye balaa ngaa wax xaalis, wax bakkan. Bakkan moo jiitu xaalis. Nañ régler bakkan yooyu ba pare doo ko jàll ci dërëm.